Waa acca, xoola gars yi, affaire Adji Sarr dama ne woon dootuma ci wax. Ma ni affaire Adji Sarr dama ne woon dootuma ci wax, mais yow soxna si, yow dama la bëgg a tontu benn affaire rek. Yow violé wuñ la, violé wuñ sa doom, violé wuñ sa doomu mag, violé wuñ sa mbokk, violé wuñ sa dara. Léegi yow lépp lu Sonko wax nga génn tontu ko. Sonko, Adji Sarr li muy wax doy na sëkk. Mais yéen ñiy gérer Adji Sarr, mais damaa bëgg a laaj lan la, dafa am lu ci nekk wala dafa am lu ci nekkul? Ba pare yéen war ngeen a bëgg jàmm ci réew mii. Gis nga bopp bu rëy buy mett, bopp bu tuuti bu sedd ko gën. Parce que gis ngeen mars bale passé, 14 nit ñoo ci génn àdduna. 10 nit yooyu ak ñeent xanaa amuñu parent? Ba pare bi ngeen di wax ba léegi 14 nit yooyu, ndax yéen kenn ci yéen rek jóg na fàttali ko? Moo tax ma xam ne yéen ñii am na lu leen ci nekkal. Mais Adji Sarr moo war a way dët mbaa mu way deret, parce que gis nga Adji Sarr, kaay ma jox la benn conseil. Gis nga ñooñu la jël teg la benn ruq bi nga doogee commencé ànd ak ñoom, li ñu amoon, li ñu am léegi seet ko, parce que ñi ngi tabax ci yow ay kër, ñi ngi tabax ci yow lu nekk, def la projet, jënd loola fasu yaa biir te du ñu génn guble la ko. Adji Sarr, gis nga Adji Sarr, yow xale nga, sa avenir demagul fenn. Sénégal a ngi sa kanam, dunda ngi sa kanam, lépp a ngi sa kanam. Mag yi nga xam ne màggatum kororoj roj lañ, ñu mel ni kura makeek ñooñu la wër di la mbapp mbappee. Lii ñuy wax ni ñoom duñ ko def, li ñuy wax duñ ko def, ndax du seen doom, du seen lenn. Ba pare dama ne Sénégal yéen laa bëgg ngeen génn àtte. Kenn ku wër Adji Sarr ko xam ne diine ñor na la, mus ngaa jóg dox si lu baax loo xam ne Sénégal gépp teg si seen bët. Boo leen ko gisee wax leen ma, boo leen ko gisee wax leen ma. Ñi nga xam ne ñoom ñoo yor Adji Sarr laa wax de, yor ko si seen loxo, bu minute bu jot ñuy wër télé yi di mbap mbappeeg yàq der, mel ni biram mbaf la ba géwalu àllaaxira, bañ a noppi, jàpp réew mi di ko tong-tongee. Kan ci ñoom laa bëgg ngeen wax ma, kan ci moom ngeen mës a gis mu jóg si réew mi jafe-jafe nara am mu dox tànki jàmm? Loolu laa leen di laaj. Et puis yéen ay jigéen ngeen, jigéen xam nga lan moo ko war? Góor wax mu noppi, góor wax mu noppi. Mais bu ñu demee ba jigéen di tontante góor, foofu la jafe-jafe njëkk a bëgg a commencé, foofu la jafe-jafe njëkk a commencé. Gis nga fii, kaale ma wax leen benn affaire. Gis nga kenn ku su nekk ba ñuy joxe départ, sa maam départ na. Yéen a jël seen bopp bëgg koo def dellu ginnaaw. Nit ñi di daw ca kanam, ngeen di daw ci ginnaaw. Daw ci ginnaaw mun ta fekk mbirum awra ngeen koy jàpp di werante. Ñaata at a ngi nii, mars bu jot ngeen ñuy bëgg a rey ak ratatati. Jox leen ñu cër, jox leen réew mi cër, jox leen ñu cër. Sama ni soxna si, jox leen ñu cër ak sa tagal ak sa yu weex ak sa combinaison bu jëm yomal xiyaam. May leen ñu. Jafe-jafe bi am na, mais nañ leen seet nuñ ko fayee, parce que réew mi suñu réew la. Gis nga am sam réew yéene ko jàmm moo gën wax ju bëri ji. Wax day taalum réew. Noppi leen.